محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Di ko ñaanal Yàlla gudd fan lool ba eggale naalu maamam bi nga xam ne moom la sumb. Waaye naka noonu ñu nuyu bu baax a baax sëñ Abdoulahi Abibulahi Mbakke, di ko ñaanal moom tamit mu yeggale liggéey Touba ci Kanam bi nga xam ne moom la ànd ak ñun. Waaye di nuyu bu baax a baax sëñ Abdoulahi Abibu, di nuyu bu baax ki nga xam ne mooy sëñ Cheikhouna Lo mi nga xam ne moo fi teew, ànd ak sëñ Abo Bousso ak sëñ Modou Seck ci liggéeyu diaspora bi. Waaye di nuyu waa Touba ci Kanam yépp, teg ko ci loxo sëñ Abdou Fatah Guèye mi nga xam ne mooy président Touba ci Kanam, ak sëñ Khadim Diouf ak sëñ Mambay Silla, ñu joxal ñu ko waa Touba ci Kanam yépp en général. Waaye di nuyu waa diaspora bi tamit, te sëñ soxna Alima Doucouré mi nga xam ne moo jiite social bu Touba ci Kanam France Marseille teew fi, ànd ak soxna Fat Thiam. Waaye nag ñu nekk ci ginnaaw soxna Rama Diouf mi nga xam ne moo jiite social diaspora bi, di ko ziyaar bu baax a baax, ak continent Europe bi yépp nga xam ne ñi ngi ci biir Touba ci Kanam di ci liggéey, di jaay ay carte ak ay récits, waaye itam ñu nekk jàmbaar lool ci biir social bi. Soxna Rama Diouf ànd ka ak sëñ Basirou Diop, ànd ka ak soxna Kumba Diop bi nga xam ne moo nekk États-Unis, waaye ànd ka ak soxna Fat Thiam mi ma tudd léegi te mu nekk Marseille. Di nuyu waa diaspora bi yépp, Baye Serigne Gueye mi nga xam ne moo nekk Europe, jiite continent Europe bi, waaye Mame Balla Samb mi nga xam ne moo jiite Asie, ànd ka ak waa continent Asie yépp, waaye sëñ Xaadim Thian mi nga xam ne moo jiite continent Afrique bi nga xam ne ñun ci la ñu nekk, nekk coordinatrice bu Cap-Vert, teewal fi waa Cap-Vert. Di nuyu bu baax tamit continent Amérique bi, soxna Dikkel jiite ko, di am mbégte lool teew fii tey ci turu diaspora bi yépp, ci dend ak feggoog sëñ Baytan mi nga xam ne moom tam mu ngi ci biir diaspora bi, jiite ñu ci programme discipline, ànd koog sëñ Ablaye Niang bëgg fàllu, Baye Abdou Salam Faye, waaye ànd ak mbooloo mu bari ñu nekk ci ginnaawam di liggéey liggéey bu am solo. Waaye di nuyu bu baax tamit sëñ Modou Diouf mi nga xam ne moom moo jiite sous commission communication bu diaspora bi, ma ànd ak moom ñu ciy liggéey liggéey bu am solo te mu bàyyoo ko ci communication bu Sénégal, sëñ Moustapha Mbaye nekk ca bopp ba ak waa commission bi yépp. Di wax ne am nañ mbégte lool tey teew fii ci Touba Daaru Marnaan, teewal fi waa diaspora, man ak soxna Alima Doucouré, ci bis bi nga xam ne mooy le 16 avril. Yaakaar naa mooy sixième édition bi nga xam ne ñu ngi koy def at mu nekk, di dimbali néew di doole yi nga xam ne ñu ngi ci biir Touba, ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, muy jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi. Te ku ne xam ne ne dimbali benn doomu aadama boo xam ne loxo jotul ci ginnaawam rek, jaamu Yàlla gu rëy la. Ñu ngi am mbégte lool, di kontaan lool, di jaajëfal ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Maguette Ngiraan Cap-Vert, doon wax ci kàddu soxna yi nekk ci diaspora bi di yëngu ci wàllum social. Waaye tamit jaajëfal bu baax soxna Alimata Doucouré, nekk njiital social bu France, noonu ko waxee rek. Waaye tamit jiital ci nuyoo beeg ziar bi ñëpp nag ci diaspora bi ci wàllum soxna yi, muy soxna Rama Diouf bu États-Unis d'Amérique. Te bu ñu tuddee ñooñu rek, ñi fi teew ak ka leen fa nekkal, ñoom ñëpp rek mel ne limaale nañ ñëpp. Jaa ngeen jëf ci liggéey am solo yi nga xam ne ngeen koy liggéey ci biir Touba ci Kanam, ak taxawaay yi am solo yi nga xam ne itam yi ngeen koy taxawee ci commission sociale. Jëf ji rëy na, yaatu na, tey tamit yëgees na ko, gisees na ko itam nag. Xanaa di leen gën a soññuwaat ci ngeen gën cee jàpp rek, te xam ne ngeen koy defal lu ngeen leen jox doyut, te liñ aajo woo bari na ci wàllu wi ak ci wàllu yi des yëpp rek. Kon jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaanal tawfiq ak taysiir. Ni ñu daan def rek mooy daal di jox kàddu gi rek ki nga xam ne mooy jël kàddu ci social wala boog ci soxna yi Touba ci Kanam yi nga xam ne ñoo féete ci biir réew mi, di soxna Asuwaaj bu dëkkub jënee nu mu tuddati sax, Bu Kayaar. Kon soxna Astou Wathie la ñuy daal di jox kàddu gi rek, moom it mu jël kàddu ci soxna yi Touba ci kanam yi. Soxna Astou, bismillah.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba, di ko ñaanal gudd fan ak wér ba mu yeggale naa li nga xamante ni moom la naanal Sëriñ Touba. Di ziar bu baax Sëriñ Abib mi nga xam ne mooy sunu jëwrin, moom it di ko ñaanal gudd fan ak wér ba mu mën a yeggale yéeneem ci Touba ca kanam. Noonu la ñuy ziyaare Sëriñ Abdou Fatah Gueye mi nga xam ne mooy président Touba ca kanam. Di ziar bépp membre boo xam ne rek bàyyi nga sa yitte ñëw teewe bisu social bi, waaye tamit jël nga sa alal def ko ci bis bi nga xam ne mooy bisu social bi. Ginnaaw bi ñu ziyaaree ñooñu ba pare, dañuy dellusiwaat cant gi ak ziyaar gi ci Sëriñ Mourtada bu Sëriñ Abdou Fatah, président commission sociale, di ko jaajëfal moom it bu baax ci taxawaayam ak yitteem ak pasteefam gi nga xam ne jox na ko commission sociale. Noonu la ñuy delsee di ziyaar Bàjjen Bintu Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwrinu soxna yi Touba ca kanam, moom it ñi ngi koy jaajëfal bu baax ci yitte ji ak pasteef gi ak woyof gi nga xam ne woyof na ko ba ànd ko ak taalibe yi. Noonu la ñuy ziyaaree tamit suñu vice présidente bi muy soxna Seynabou Sène, moom it macha Allah ci disponibilité am bi nga xam ne jox na ko commission sociale. Saa su ne rek mi ngi bàyyi yitteem di taxawee commission bi. Di ziyaar waa diaspora bi, di ziyaar ñépp ñi nga xamante ni rek ñi ngi nekk ci biir réew mi. 14 régions yi bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne coordinateur nga rek, gis nañ sa taxawaay, gis nañ yitte ji nga xam ne jox nga ko social. Gis nañ jigéen ñi ci marché yi, gis nañ leen fu ne ñu wër di dajale ay koppar ngir indi ko ci bisub social bii nga xam ne dañ ci war a jàppale suñuy mbokki jullit, waaye ñu jàppale ci tamit ay mbokki taalibe yi nga xam ne dañu ko yitte woo te seen loxo jotul seen ginnaaw. Taxawaay boobu nga xam ne nag soxna yi am nañu ko ci, dafa nekk loo xam ne mooy seen warteef, waaye dafa nekk loo xam ne tamit li ñuy wax naan kuy defal sa bopp la. Ndax bu ñu nee social dañu naan jigéen ñi. Kon lépp lu jigéen def ci social rek, na xam ne jeexital bi ak dellusiwaat gi mi ngi dellusi ci moom. Ndax jigéen ñi ñoo nekk ci kër yi, ñoo uuf njaboot yi, te xëy rek bëgg a taal, yoroo loo jox sa njaboot, loolu metti na lool. Kon bépp jigéen boo xam ne mën ngaa dox benn jéego rek ba jàppale sa mbokk jigéen boobu rek, na nga xam ne defoo jaamu Yàlla gu raw boobu jaamu Yàlla. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Bu ñu jaajëfalee ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, muy coordinateur yi ak collecteurs yi, ñi nga xam ne ñoo taxawal social ci dëkk yi nga xamante ñoo nekk ci biir Sénégal yépp, dañuy dellusiwaat di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bii di Touba. Képp koo xam ne rek amoon nga taxawaay ak yéene def ci social, commission sociale mi ngi lay sant bu baax a baax, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay ñaanal. Képp koo xam ne def nga ci social, na nga jàpp ne du sax njàmbaarte, ndimbalu sëriñ boroom rek la. Waaye képp koo xam ne social mi ngi lay dimbale, jàppal bu wér ne du sag yaafus. Suñu boroom moo bind te matalewul, moo séddale te yamalewul. Kon képp koo xam ne jàppale nañ la rek, ñi ngi lay ñaanal bu ëllëgee Yàlla na nga bokk ci ñi nga xamante ni da ngay dimbale waate. Waaye ñi nga xam ne tamit ñi ngi dimbalee, ñi ngi leen di ñoom it ñaanal bu wér, lépp loo xam ne def nañ ko ci bisu social bi ren rek, su déwénee ñoom it Yàlla nañu def lu ko ëpp. Ci foofu la ñuy jaaree di jaajëfal bu baax Bàjjan May Mbàkke. Gis nañ li mu indi ci social tey jii, te defee wu ko lu dut yéene rek ak bëgg Sëriñ Touba, te xam ne maamam rek la ñuy liggéeyal. Waaye damay dellusiwaat ba tey di soññaat sama mbokku jigéen ñi, di wax ne social du social Ramadan rek, du weeru koor rek lay taxaw, waaye bët bu set ñi ngi jàppale néew ju doole yi, ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a faju te amuñu lu ñu fajoo, suñ borom dogale noonu. Ñi nga xam ne dañu bëgg dëkkuwaay te suñ borom matalewut, ñooñu ñëpp social mi ngi leen di taxawu. Kon nag bu ñu jàpp bis bi rek, suñ ci paree daal di dem toogaat, nan gën a laxasaayuwaat, di gën a jël ci li ñu am akas néew, di ko bokk ak suñuy mbokk jullit, waaye di ko bokk ak suñuy mbokk taalibe. Bu ñu jógee ci social Ramadan, ku ne xam na ne ñu ngi waajal tabaski. Nii nga xam ne dajaloo nañ ko, takkatoo ko, Bu ñu bàyyeeku benn yoon, nañu ko continuer ba bu tabaski gaa, lépp loo xam ne defal nañ ko néew ji doole, ñu fexe ba doubler ko, defal leen lu raw loolu. Di jaajëfal ñépp rek ñi nga xam ne ñëw nañ indi yéene, indi ay yóbbante, indi lu jóge ci dëkk yi. Ñi ngi leen di sant bu baax. Cant gi nag lott nañ ci lool ci wax ko, waaye xanaa dañ ciy feeñal yéene rek. Di jaajëfal ñépp, di wax ne nag ñi ngi wàccee suñuy kàddu foofu, di leen leeral ne lépp loo xam ne jub na ci rek mi ngi nekk ci ndimbalul suñ borom, waaye lépp loo xam ne dëng na ci rek ñu xam ne matadik ak doomu aadama moo tëdde noonu. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di gën a santaat waa diaspora bi, jiital soxna Rama Diouf mi nga xam ne moo fa jiite social ba, waaye bàyyiwuñu soxna Maguette Ngiraan, soxna Alimatu Doucouré ba ci soxna Fàccaam, ñoom ñëpp ñi nga xam ne social la ñuy taxawee rek, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Maande dëkkub dimbalante, dëkkub jàppalante, dëkkub di jëf ci taalibe Serigne Touba yi ngir jëmmi Serigne Touba rek tax, ngir Serigne Touba moo jaboote ñëpp, ñëpp di jabootu Serigne Touba. Kon waxtaan wi nga nu indil waxtaan la boo xam ne dëppoo naag lool li tax ñu daje fii ci bis bi war a dëgmal itam gannaaw ëllëg di suba incha allahu taala ci sédd lépp lu toll ci 2500 familles ci ay ndimbal yoo xam ne social bu Touba ca kanam mu ngi leen koy defal. Tey lu jiit loolu itam social Touba ca kanam doonay def yeneen i ndimbal jëmee ko ci ñoom ci ordonnance ak ci événement yi nga xam ne mu ngi am yépp. Kon jërëjëfati Oustaz Ndaw ci waxtaan yi am na solo. Kon nañu daan def rek mooy di gën a dalal rek mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyikoo ci ay barab bi fasantikoo ngir teewe si jotaay bi, lu ci mel ne waa Louga ak ñu ngi noonu doore agsi ak waa Diourbel ak mboolem ñu fi nekk yépp rek. Xam naa dana am liste boo xam ne délégation yi fi teew ak fi ñu bàyyikoo daañu ko fi tudd incha allah. Kon di gën a sàkku ci mbooloo mi rek ñu gën a teewlu te gën a dallu te gën a dal ngir gën a mën a teewlu waxtaan wi nga xam ne moom lañ fiy def. Kon nañu daal di wéyal suñu programme rek, daal di jox kàddu gi ñi nga xam ne ñooy waa relation extérieure, muy Serigne Cheikhouna Lo Ngabou, yaakaar naa moo fi teew fi ne nii ci waa relation extérieure. Kon dañuy daal di bàyyi Serigne Cheikhouna Lo Ngabou mi nga xam ne vice président la ci relation extérieure, mu ñëw wax ci kàddu waa diaspora bi, ndax kenn ku nekk xam ne seen taxawaay ci Touba Ca Kanam, waaye itam kenn ku nekk xam ne itam seen taxawaay social bu Touba Ca Kanam. Kon ñu bokk teewlu Serigne Cheikhouna Lo Ngabou ci waxtaan wu am solo, wala bokk ci ay kàddu yu muy yëkkati ko ci kàddu waa relation extérieure yépp nag. Kon Serigne Cheikhouna Lo, bismillah.
Bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Touba ca Kanam Nuuru Daarayn, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ak liggéey bu màgg bi, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Waaye Baye Alhaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke, Cheikh Mamadul Habib, Cheikh Abdul Ahad moom Sëriñ Abibu, Sëriñ Abdul Fattah Gueye di président exécutif Touba ca Kanam, waaye comité directeur ak mboolem président wu commission Touba ca Kanam ak membre Touba ca Kanam yépp. Di jël nag nuyoo bi di ko teg ci loxo Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke mi nga xam ne moo jiite commission sociale, di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Di rafetlu bu baax a baax al ustaaz Ndaw ci waxtaan wu am solo wii ci dimbalante. Dimbalante nag di loo xam ne dafay mel ni lépp lu nit di soxla fii ak fanu jëm, ci ndimbal loolu manees na ko caa amee. Doy na ci rek tegtal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne dee leen sàkku aw yiw Wala dee leen fegu coonab ëllëg, doonte la ci xaritu tàndarma la. Te nit su defee aw yiw, mu di aw ñaqam, mu def ko te Yàlla tax, sunu boroom dafay màggal loolee mu yor, maanaam di ko yar ba bu fekkee aw fepp la woon, bu ëllëgee mën naa toll ni montagne. Nit mën naa def lu muy xeeb lool, te jëfi Yàlla bu ko Yàlla nangoo, boroom da koy xeeb. Sëriñ Saaliwu daan na ko wax, Yàlla nañu ko Yàlla fayal te dolli ko leer. Bu àggee foofa dina gis ne lii kat, wala muy laaj fan la ko jële, ndekete ca social, muy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi la ko jële woon. Bis bii nag di bis bu am solo ci bis yi. Ñu di leen nuyu it ci turu Sëriñ Abo Bousso mi jiite relation extérieure di diaspora bi ak Sëriñ Mouhamadou Seck. Relation extérieure nag di bànqaas boo xam ne lépp lu génn dëkk bi walla réew mi ñooy ànd di jàppalante ci saytu liggéeyu Touba ca Kanam bi. Àddina bi nag tënkoo ci ay réew walla ay dëkk, dëkk bu ci nekk walla gox yooyu ñu di ko xàmmee ci am réew. Réew yooyu it ñu di ko ràññee ci ay continent, ñu séddale ko ci ñeenti continent. Continent wu Amérique, moo xam latino la walla nord, te ki ko jiite di Soxna Dikel Thiaw. Continent wu Afrique, ki ko jiite di Sëriñ Xaadim Caan. Continent wu Europe, Baay Sëriñ Guèye. Ñaari continent yu Asie ak Océanie, Sëriñ Mame Balla Samb jiite ko. Waaye mu am ay sous-commission ci biir relation extérieure, te mën nañoo wax ne bii xew la tey jii muy social, ki ko jiite di Soxna Rama Diouf ca États-Unis, ànd ko ak bokki diaspora bi yépp, fenn fu ci nekk ci dëkk yooyu ni Touba ca Kanam amee ay coordinateur, am na ci warab yoo xam ne ña coy taxawe ñooy taxawe social bi, waaye mu am ci yoo xam ne it ngir gën a jox yitte liggéey bi am na ay jëwriñ yu koy taxawe, waaye lépp it nag dafay doon àndandoo, manko, di jëlandoo, di tegandoo. Muy liggéey boo xam ne nag waa diaspora bi jox nañ ko itte lool, ñu di leen ci sant ci turu Sëriñ Mourtala mi yore commission sociale, ngir yitte yu am solo yi nga xam ne ñi ngi ko ci amal, te kenn ci xeebu ci kenn it yéemut.
Waaye lii day yiw woo xam ne képp ku la ci boole dafa fekk rek ne bëgg na nga raw fii ak fanu jëm, ndax amul kenn, oustaz wax na ko léegi, ku mën a dund te àndoo ak mbindeef yi ci des, muy nit di l'homme, c'est un animal social, muy ndundat la boo xam ne mënta dem moom dong, faw mu ànd ak ña ca des, ndax Yàlla moo bëggee nit ñi dimbalante. Day jël kii jox ko xam-xam, jël kii jox ko am-am, keneen ki mu jox ko man-man, keneen ki mu jox ko xel mu rafet. Yooyu yépp nag ngir njariñ li mën a matale, faw kenn ku ne indi la mu yor, nu dajale ko, man koo bokk jariñoo. Kon nag ñi ngi sant ci taxawaay yii waa diaspora bi taxaw, waaye di ci soññewaat ci xamle ne kat social luy ànd ak ñun dëkk la, di soññee ci bu korite, bu tabaski, bu safar ak social bi nga xam ne weer wu jot lu mel ni jumaa ja ak yana demee fu nu toll ñu gën koo jàpp xel tey gën a dox di ca jëm. Noo ngi wàcce fii kàddu yi di jégglu bu baax lu ci jubakus néew ñu koy sant Yàlla, lu ci dëng it kilifa yi ko yi ñu fi wuutu waxoon nañ ñu lu gën a jot gën a matale, di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Habibullahi Mbàkke moom Cheikh Amadou Fadal mi nga xam ne mooy kilifa ak Touba ca kanam ak seen jotaay bi. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci turu mbooloo mi yépp, di sàkku ci ñi nga xam ne dañuy nuyoo ak ziar itam am na solo, waaye nag ñu gën a bàyyiwaat xel ci la ñu fi tax a teew. Kon duñ ne nañ ko gàttal, duñ ne nañ ko guddal, waaye nag ñu daal di cay kii rek te ñëw ñu bokkuwaat concentré wu ci li nga xam ne moo ñu fi tax a teew. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ci kanam tuuti sëriñ Mbay Ten dana fi ñëw lim mbooleem délégation yi nga xam ne teew nañ fi. Képp koo xam ne itam ñëwaguñ ceew wala yëguñ ne ñëw nga itam na nga annoncé sa bopp, yëgle ne teew nga fi. Su ko defee bu ñuy lim délégation yi ñu mën la cee tuddaale insha allahu taala. Jërëjëf soxna Aswa ci soññe yi ak ci fàttali gu am solo gi, waaye tamit ci jaajëfal gi nga xam ne jaajëfal nga ko mbooleem koo xam ne mu ngi participer ci commission sociale, waaye tamit amin ci ñaan yi nga ñaanal itam ci képp koo xam dañ koy dimbali ci social bu Touba ca kanam. Ndax Touba ca kanam yitteem nekkul at mu ne muy dimbali nit di sax ci di ko dimbali, waaye day bëgg ku mu dimbali ku nekk teg la ci aw yoon woo xam ne bu ëllëgee da nga mën a dimbali sa bopp, waaye bu ëllëgee itam da nga mën a bokk ci ñiy dimbalee. Yàlla nag moo bind noonu àdduna, ñii dañuy am ba mu yàgg ñu ñàkk, ñii di ñàkk ba mu yàgg nu am, ñii am mu sax. Waaye nag ñàkk ñëpp yàlla nañu am, ñi am itam yàlla nañu sax ci am goog yi xéwal la ak teraanga jox ne Yàllaa ko joxe, teyit xaj na fi, teyit mën na ko te am na ko, teyit ñëpp ko yelloo, waaye taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo ci raw. Kon nag amin ci ñaan yi nga xam ne ñaan nga ko mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi leen dimbali ci commission sociale bu Touba ci kanam. Kon nañu daal def rek mooy wéyal suñu programme, jox kàddu gi Sëriñ Moustapha Bassirou Mboup. Moustapha Bassirou Mboup nag mooy jël kàddu ci turu coordonnateur yi. Moustapha Bassirou Mboup nekk Louga di wax ci turu coordonnateur yi nga xam ne social buñ ciy wax mënuñ leen a ñàkk jox kàddu, ndax ñi ngi liggéey liggéey bu am solo ci collecte bu Touba ci kanam ci 200 yi ngir 2 millions de mourides yi. Waaye tamit ñi ngi liggéey liggéey bu am solo itam ci commission sociale te bi nga xam ne ñi ngi joxe seen i barkeelu ngir bëgg a tàbbal seen yéene ak jàppale itam ak jàppalante gi nga xam ne social mu ngi koy def ci ñu seen loxo jotu seen ginnaaw. Kon ni ñu daal def rek mooy jox kàddu gi Sëriñ Moustapha Bassirou Mboup mu jox mu wax ci turu coordonnateur yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi ak ñëpp rek, képp kuy coordonnateur rek sëñ Moussa Bassirou Mboup dina waxaale sa kàddu ko. Sëñ Moussa Bassirou Mboup, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billah alil azim. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Nuuru Daarayni Touba sa kanam. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñépp te di njëkke ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général des mourides, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko sunu kanam te wéral ko, di ko ñaanal bu baax njabootu Cheikhul Xadim gépp. Te.
Te di ko teg ci loxo Sëriñ Abibullahi Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal, di kilifa Nuuru Daarayni Touba sa kanam. Di nuyu bu baax mbooleem kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci gannaawam yépp, di nu sagal, di nu taxawu ci liggéey bu màgg bi di liggéeyu Nuuru Daarayni Touba sa kanam. Bàyyiwul kenn. Ñoo ngi nuyu bu baax soxna Bintu Mbàkke mi nga xam ni moo jiite soxnay Touba sa kanam. Di nuyu Sëriñ Abdoulahat Mbàkke Ibnu Sëriñ Abibu, di jëwrinu Sëriñ Abibu ci biir kuréel gi. Di nuyu président Abdou Fatah Gueye, président exécutif Nuuru Daarayni Touba sa kanam. Di sant nag bu baax ci jataay bi, di sant Yàlla moom mi nu boole ci jataay bu mel nii. Waaye nag di jaajëfal ak di ndokkeel bu baax waa commission sociale Nuuru Daarayni Touba sa kanam ci njiitalu Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Serigne Abdou Fatah Fàllilu. Ñu koy ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala dëgëral ko, kàttanal ko, te fa mu bëgg a yóbbu social mu yóbbu ko fa, te ànd ko ñun, ñun ñëpp fekkee. Ndax wax dëgg Yàlla, social am na fu mu ko jële, waaye am na fu mu ko yóbbu. Di jaajëfal sëñ Moustapha Amar mi nga xam ni moo njëkk a yor social Nuuru Daarayni Touba sa kanam, te tey mu wëlbatiku àndaat ak Cheikh Mouhamadul Mourtada liggéey bi. Mën nañoo wax ni stabilité boobu bokk na ci liy kàttanal social, bokk na ci li tax social Touba sa kanam bokk ci commission phare yu Touba sa kanam. Sëñ Mourtala, ñu ngi rafetlu liggéey bi, di la jaajëfal yàq mbooleem jëwriñ yi nga ko àndal. Di wax rekk ni ñoo ngi yëkkati kàddu ci turu coordonnateur nationaux yu Touba sa kanam. Bokk na ci ñi fi teew Sëriñ Mbay Sàll di coordonnateur Thiès, Sëriñ Aliou Ñing di coordonnateur Ross Béthio, Sëriñ Modou Lo bu Kédougou, soxna Ndey Njaay Manel nekk Jurbel, soxna Aswaaj nekk Kayar, soxna Rama Fall nekk Ndar, soxna Joor Gay fàttewuñ ko. Ñoo ngi jéem di yëkkati kàddu ci turu mbokk yi, te mu mel ne xëy na du yomb ci ñun ndax xam-xam bu xaw a néew bi ak tëli wax ji, waaye nag ñu jéem rek, ndax ginnaaw ndigal la yu nu sunuy nawle jox, ñu jéem suñ kem kàttan. Ndigal li mooy li ci jiitu mooy dañuy sant di yeesalaat cant jëmale ko ci Sëriñ Abibu Mbàkke Fàllilu Mbàkke. Ñi ngi lay seereel sunu cant, te cant googu xam naa dangeen may may rek ñu teg ko ci loxo Sëñ Baara Mbàkke Xelkom mi nga xam ni moo jiite massification Nuuru Daarayni Touba sa kanam, te saa su ne buy jóg di ñëw ci ñun di indi ndigal, ci coordonnateur yi lay wàcc. Di rafet lu baax moom it liggéeyam, di rafetlu liggéeyu massification, ndax suñ demee tey jii ba journée bu mel nii, macha Allah, journée internationale bu mel nii, coordonnateur yi am ci kàddu, wax dëgg Yàlla, c'est grâce à sëñ Baara Mbàkke Xelkom, ndax moo ànd ak ñoom Mbaye Modou Mbaye ak waa commission massification yépp, def liggéey bu am solo ci biir gox yi, am nu mu ko taxawale ba coordination yi di dox ni mu war a doxee. Ñu dem ba waxuma la sax li nga xam ne mooy ndigal li sax di 200 par weer, 2400 weer wu ne, nga xam ne loolu mooy Touba sa kanam. Loolu moo dëgër ba màgg ba social génn, réalisation génn, yeneen ak yeneen génn. Kon lu mu doon lu ne rek nan ko delloo sa ndey ja, te delloo njukkal bu baax sëñ Abibu, waaye nag jëwrinam yi ko jege Tey ñëw si ñun saa su ne di jonjanteeg ñun, te sëñ Baara di si kenn. Waaye Cheikh Mouhamadoul Mourtada, xam naa coordonnateur yi lu ñu la bëgg a sant dañ koy xeeb, ndax sa taxawaay si social nga taxawaaleel ko mbooleem njabootu Touba sa kanam, ndax buñ fàtte ni coordination yi lenn lan rek si Touba sa kanam. Kon taxawaay boobu ñu ngi la siy sant di la gërëm, di wax nag ni incha Allah ñaan nañ Yàlla saa su ne bis bi di gën a kawe si wàllu coordination yi. Sunu yéene si wàllu social, Yàlla na ko Yàlla eggale, ndax social moom daa bokk si li nga xam ni maanaam daanaka mooy Touba sa kanam. Waaw, social moom mooy Touba sa kanam. Touba sa kanam lépp social la, ndax li ñuy def lépp social la. Waaye nag social bi daa ñëw nekkaat si biiram di jotal maanaam yéene Touba sa kanam ak di gën a saraa li nga xam ni moo tax a jóg Touba sa kanam, te mooy dimbali population yi Touba ngir ñu gën a mën a am dund gu stable, gën a am dund goo xamante ni danañ si mën a jaamu Yàlla. Loolu nag wax dëgg Yàlla, waa commission sociale wutu fa mbooleem njabootu Touba sa kanam, taxaw si taxawaay bu am solo. Gis nañ leen si logement sociaux yi, gis nañ leen si ordonnance yi, gis nañ leen si lu ne. Kon nag loolu war a nekk ab soññee si ñun coordonnateurs yi, ba saa su ne ñu koy jotal njaboot gi nga xam ne ñoo nekk si dëkk yi, njabootu Serigne Touba gi, maanaam taalibe yi nga xam ni ñoo nekk si dëkk bi, ñu di leen gën a leeral taxawaayu social ba nun si jàppe benn ñu siy gën a jàpp. Kon loolu nan xam ni ñun coordonnateurs yi loolu sas la si ñun, ndax ni versement yi di ñëwee si compte Touba sa kanam, nan góorgóorlu ba même bu bisu social bi jàllee, socialu jumaa ji mi ngi sunu kanam, ordonnance yaa ngi sunu kanam, yeneen ak yeneen mi ngi sunu kanam, te lépp di ndamal Sëñ Touba, lépp di ndamal Touba sa kanam. Kon nañ si gën a góorgóorlu bu baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala social 2022 bi Yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu daje, Yàlla nañ ko fi yàgg a daje te sëriñ bi nangu lépp. Ñi ñëw jóge ci gox yi, Yàlla delloo leen ci jàmm, te Yàlla gën a sàmm Touba sa kanam, gën a aar Touba sa kanam, ñuy gën a yeesal sunu jaayante ci biir Nuuru Daara yi Touba sa kanam ci ginnaaw sëriñ Abibu Mbàkke Fàllilu Mbàkke. Nga ñaanal nu Yàlla eggale sunu yéene ci liggéey bi, dañ ànd ak yow lépp. Fa nga bëgg a yóbbu Touba sa kanam nga yóbbu ko fa, barke Cheikhul Khadim. Ngeen may ma rek ma sant waa commission sociale bu Louga bi nga xam ni teew nañ fi ci njiitalu soxna Marème Wade ak soxna Bale Gaye, Fat Bintu ak Baye Cheikh Fall. Loolu moom maa ngi koy tubal coordonnateur yi lim boobu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.